Bu nit génnee di dem, ñu dogale ko, mu takk bracelet Pastef, ñu teg ko loxo. Bu nit demee di seeti ku mu doon bokkal di fanaan, gisu ko mu koy seeti, ñu teg ko loxo ci police. Bu nit génnee ci ay manifestation politique, ñu teg ko loxo. Bu nit tiré bal ci kaw nit, ñu teg ko loxo. Waaye est-ce que ñoom ñépp ñoo bokk benn àtte wala déet? Ki nga xam ni benn défaut la def, benn délit la def, muy dafa wane mandarga parti bi mu bokk, muy bracelet wala t-shirt wala casquette bu Pastef, kooku lu yoonam ci loi bu amnistie bi nga xam ne tey moo indi coow? Waaw, est-ce que kooku mun nañu ko yemale ak ki nekkul way takk der, waa APR recruter ko, mu yor ay ngànnaay di tirer ay bal ci kaw askan wi, ñu teg leen loxo? Est-ce que ñooñu ñoo bokk benn atte? Macky Sall xam na li tax mu def loi amnistie, ndax xamoon na ni ci la mën a làqatu ba dem, waaye mun na indi yeneen amalgame ak yeneen polémique yoo xam ne jaru ko tey, te loolu la ñuy dund. Waa Pastef xamoon nañu bu baax la xew, moo tax seen député ya nekkoon ci Assemblée nationale dañu bankoon seen loxo ci boobu la loi, parce que dañu laajoon pour ñu càmbar ndax ay def-def yu bokkul mënuñu bokk benn àtte, ñu dëxiñ leen ci benn loi ni kenn dootu leen topp. Mënees naa bañ a topp ci def benn post ci Facebook kese mel ni Bassirou Diomaye Faye, ci def benn post ci Facebook kese mel ni Fadilou Keita, waaye kenn mënta sëgg mukk say bët ci nit ku yor pistolet dóor ko nit mu daanu, ci bandi bu yor benn pick-up aw ci kaw nit mu faatu, ci yeneen ak yeneen ci ay jëf-jëfu ñaawteef, kenn mënu ko effacer ci amnistie. Loolu mooy li tax Pastef ni woon duñu ko voté, dañu abstenir parce que comprendre ñu li nekk ci biir. Pourtant ñuy wax tey dañoo bëgg a wax rek, mais position bi Pastef am tey bi mu nekkee ci nguur, moom la amoon bi mu nekkee ci opposition, parce que mënul woon a saxal wala mu joxe kàddoom ci boobu la loi, ndax la mu jàpp mooy maîtriser wu ko woon. Mooy li tax bi mu ci dellu siwaate itam mu tey leen a xamal ne réserve ba ma defoon moo ma jox dëgg tey. Ñëpp mënuñu bokk benn àtte te kenn mënta baal ñëpp. Amnistie ci boppam mooy loi bu doy waar, ndax dafay effacer bépp crime bu nit def, te du situation yëpp ñoo soxla amnistie. Bu dee guerre civile, bu dee yeneen ak yeneen, mais démarche boo xam ne intérêt politique dong lay doon, nga bëgg ci def amnistie ngir bañ yoon topp ki def jëf ju ñaaw, lu doy waar la. Libéraux yi loolu mooy seen doxalinu politique, effacer ay bon bon ak i ñaaw ñaaw, ndax dañu capable def yu mel noonu. Macky Sall amul dara luy expliquer dogal boobee mu jël ci loi d'amnistie bi, parce que xam nañu ni ci wàllam kenn deewu fa, ci wàllam jàpp ñu kenn. Donc dafa jéem a jaxase jëf-jëf yu ñaaw yi nga xam ne moom la ay militants am doon def ak nervi yi nga xam ne dañu leen recruter woon, ñu jël leen teg leen ci benn balance ak ñi nga xam ni defuñu woon lu dul simple manifestant, ni ki itam takk ay bracelet wala sol t-shirt wala casquette. Xam ngeen ni yooyu tolloowuñ. Buñ toogee ba tey Amadou Ba def benn loi, proposition de loi ci Assemblée nationale, ndax dina am ay amendement, question la. Waaye ndax nekk ci mbedd mi itam ni boobule loi du jàll moo koy saafara? Je ne pense pas, ndax li wér te wóor mooy li amoon juin 2011 mënta am ci avril 2025. At yi duñu benn, jubluwaay yi duñu benn ci wàllu politique, contexte yi duñu benn, ñi nekk ci nguur yi aussi duñu benn, et même ñi bëgg a jiite xeex bi sax tey duñu benn, ndax nañu meloon 2011 meluñu ko tey 2025. Yëf yi dafa soppeeku. Moo tax fokk ñu xoolaat lëndëm gi Macky Sall bàyyi ci Sénégal ci aw doxalinam. Yii yëpp da ko joué, planifié ko pour gën a mën a faste si kii. Heureusement Ousmane Sonko dañu woon nañu banque suñu ay loxo, maanaam ni député yi bu leen ci bokk, ndax ëllëg si biir daañu ko ubbiwaat, te mënuñu kenn mënta yemale ki rey nit ak ki takk bracelet kese, mënuñu tolloo mukk ci àdduna. Kon indiwaat loi bi nga xam ne day topp ñu def jëf yu ñaaw, muy jële fi amnistie bi, bu ñu ko bëggee généraliser, xam ngeen ni mënta nekk. Tey ban juge, ban àttekat mooy delloo ci kaso bi Ousmane Sonko, mooy delloo ci kaso bi Diomaye Faye, Par contre, Ousmane Sonko sax moom daa deful woon tous. Diomaye sax tuumaal nañu ko benn poste lu palpable, ndax poste Facebook la woon. Fadilou Keita ni ko noonu. Mais Ousmane Sonko toppewuñ ko tous loolu ni ko da ngay woote wàllu fitna ci ab meeting bu mu doon def ci Kër Massar, nga bëgg a daaneel réew. Kon xam nga loolu du ay accusation yu dëgër yu taxaw. Boobu la situation nag tey bu ñu fa yeggee, ñu bëgg ni dañuy dindiwaat loi d'amnistie dans sa globalité. Ñi def démarche yooyu xam nañu ne loolu mënta nekk tey te mënta nekk ëllëg. Boo koy def, foo koy teg? Et puis ci nan nga koy defee? Ki rey nit ak ki sol casquette dong di dox, mën nañu yem àtte ci Sénégal? Déedéet. Donc ñi nga xam ne dañu tuur seen ay deret, ñu ñàkk seen ay mbokk, dañu demander ñu indiwaat wala ñu dindiwaat loi amnistie bi fi nekkoon. Ñi nga xamante ni bii nag defuñu woon tous itam, bu loi bi dañee du tax mu doon tous, parce que kenn amatul loo leen di toppee, ndax defuñu woon sax lu tax ñu topp leen. Dañ leen toppoon ci wàllu politique ak parparloo, di leen intimider ko noggatu ak di leen napp ak jaay doole. Pourtant situation bi fi amoon bi ñuy amal loi d'amnistie ak bu tey bi ñoo yem kese, parce que même position la ci Pastef amoon, mooy duñ ko saxal, ndax dëgg-dëgg dafa xamuñu lu ne ci biir te dafa bëri ay lëndëm lëndëm ak laxasu laxasu, parce que ki def manifestation ak ki rey nit mënuñu bokk benn atte ci wàllu yoon. Mu des nag après bu ñu saxalee proposition de loi boobee ci Assemblée nationale, nga xam ni député Amadou Ba moo ko def. Bu leen fàtte ni dossier bi day génn rek bi la yoon ci loxoy waa politique ngir dem ci loxoy waa justice. Ñooña ca texte yi ñuy sukkandiku ngir interpréter ko, ñoom dong ñoo ko xam. Dès maintenant nag commencé annoncer ay manifestation, ay toj, ay fàttali juin 2011. Contexte yi duñu benn, dayo yi duñu benn, ñi jiite duñu benn, ñi ci opposition bi duñu benn, dañuy traité information duñu benn, et même ñi doon xeex duñu benn. Te bu leen fàtte nag, xeex dafa am ñaar: am na xeex dëggantaan sur le terrain, am na xeex boo xam ne dëggantaan ci tur kese la. Mën nga siw ba boo sëqatee gën a siw jàmbaar ji nekk ci terrain bi xeex, waaye del moytandiku ñu dévoiler la, parce que bis buñ la découvrir yu bëri day xew. Politique bi, ku ñu fàtte boo bëggee ñu fàttaliku la ci nga ñëw daal di wax, waaye toujours nay raisonnable, parce que dëkk bi soxlawuñ ci fitna. Ndaw ñi dañoo takku ngir dem liggéey yi, te loolu moo gën a doon farata. Lu jëm na ci loi amnistie, kenn mënta sëgg bàyyi xale yi ñu rey ci ak ma tey tollu ci 50 ak nangam, ñu effacé ko noonu nii. Ñi leen reyoon kenn du leen topp tous, dem leen tëdd nelaw. Loolu mooy dëgg-dëgg injustice, te ñi fi jiite réew mi tey li ñuy xeex mooy injustice.